Waa délégation monsieur le maire yi noonu. Ndeye Fall Séeri monsieur le maire. Ndeye Fall. Yow la ci suuf cameraman bi.
Bébé Gouy Gui.
Suuf suuf suuf.
Salman, kaay ñu laaj la tuuti Salman. Salman. Waxtaan leen Salman, waxtaan leen.
Da ngeen di wax benn wax, mais boo déggee ñu paasal ba pare bëgg a.
Waaw mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii Colom Fall di waaj a ñëw si beneen grand combat bi. Benn bi mooy Rocci. Rocci moo war a dajee ak ki nga xam ne moom mooy L2. Sene ci Colom Fall war ko amal. Ah, Maam Thierno ngi nii sama wet, bokk ci sene ci Colom bi. Maam Thierno, loo wax seen bés bi tey? Thierno, yow laay waxal de. Thierno na ngi ta wax, loo wax seen bés bi tey?
Waaw, neex booy. Macha Allah, lépp jàmm. Kontaan na ñun waa Colom Fall yëpp.
Waa Colom gi juboo nekk benn, loolu jaaxal na ma si lool.
Waaw.
Dëkk bu toll nii doo dégg xuloo, doo dégg ŋaayoo.
Macha Allah, juboo rek, bokk doon benn, bëgg lun bokk ñun ñëpp. Macha Allah, Colom ca kaw ca kanam booy.
Ca kanam rek.
Waaw, ca Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, sene ci Colom Fall amal troisième édition bi moo nekk.
Ko ngir jiite ab goxam, jiite ay jeune am, ngir teg leen ci yoon bu baax. Yàlla ko Yàlla taxawu, macha Allah.
Abdou Aziz Fall, buñ ko tuddee suñu xel dem ci Fatma, jigéenu Babacar Diakhoumpa. Fatma, jigéen gu mën góor, moom itam foo seeni Abdou Aziz nga seen ko sa wetam, xaddiwul benn yoon. Jàppale na Abdou Aziz ba mu nekk maire commune Colom Fall, bàyyiwu ko, mi ngi si wetam. Tey mu ànd ak délégation bu rëy teewal ko fii si drapeau bi nga xam ne moom lañu ko tuddee. Walaay ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu si biir géew bi, ñoo ngi tuuroo li nga xam ne moom mooy seen meew. Rocci ak ki nga xam ne moom mooy waaw.
Amel li ma lay way waxuma ko waa Colom ko wax Amady.
Xam naa leen waaw. Waaw, jàpp si, jàpp si rek, jàpp si rek.
Jox ko caméra bi. Doomu jàmbur bu bel xoor ñooy sa combat bu nar a neex.
Ame bi nga nekkee ci koñ bi ba léegi.
Mbay Diouf a ngi noonu.
Arrière
Waaye xanaa du sama micro mooy sonné de, yaakaar naa ni wóor na de.
Vidéo, vidéo, vidéo. Photo leen après vidéo, photo leen après vidéo. Waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu.
Way leen ndànk.
Ñaari mbër yaa ngi noonu di présenté wu. Vidéo, vidéo, vidéo. Waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu.
Waxtaane leen ko ñu mën koo
Fii rek, fii rek ngay da ngay bës tee, da ngay bës tee.
Xool ba xam niin nañ wala niinuñu.
Waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu di waaj a jàkkaarloo. Diggante doomu jàmbur bu Pelaxoor ak Rocci bu Lansar ak Rocci bu Masar, wala Rocci bu Masar. Doomu jàmbur ma nga jóge Pelaxoor, wante ma nga bàyyi ko fële sa Lansar. Wala ñoo ngi noonu, doomu jàmbur Bu Belloxoor ak Rocci bu Masar. Waaw waaw, baax na Thierno. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, teel ma teel ma. Voilà, ñaari mbër yi jàppante ña ngay lewtoo. Diggante Rocci bu Masar, doomu jàmbur bu Belloxoor, ña ngay lewtoo. Doomu jàmbur moo yor ngemb lu ruus li, Rocci moo yor ngemb lu noir yi. Ma nga bàyyi ko écurie Lamsar bu Siteu. Rocci jàpp na ko, Rocci yenu na ko, Rocci daan na doomu jàmbur, Rocci daan na doomu jàmbur, Rocci bu Belloxoor wala doomu jàmbur daan na Rocci. Maa ngi jégalu, dama juum. Doomu jàmbur daan na Rocci, doomu jàmbur daan. Nee nañu jël amul, dañuy bërewaal ci ginnaaw géew bi, ci ginnaaw saaku yi la ko daanee. Bu leen yàq làmbu ji. Dañuy bërewaat, dañuy bërewaat. Rocci bu Masar, doomu jàmbur bu Belloxoor, waaye ma nga jógee fekk ci écurie Lansar. Waaw waaw, ci ginnaaw saaku yi la ko daanee. Nee nañu dañuy bërewaat. Doomu jàmbur bu Belloxoor ña ngay lewatoo ñoom ñaar, ña ngay lewatoo ñoom ñaar. Doomu jàmbur ma nga jógee fa nga xam ne mooy Belloxoor, Rocci ma nga bàyyee ko. Ah, ña ngay lewatoo, ña ngay lewatoo, ña ngay lewatoo ñoom ñaar. Oh, génnaat nañ saaku yi, génnaat nañ saaku yi bu ko dóor. Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Lamb ji waa sëg colom amal ko.
Macha Allah.
Macha Allah.
Neex na trop.
Neex na trop, macha Allah.
Lamb ji moom lépp jàmm.
Lépp jàmm, alhamdulilah. Kon waaw waaw. Masamba sama xarit, ña ngay jàkkaarloo ñoom ñaar, ña ngay lewatoo. Arbitre andul foofu. Doomu jàmbur ma nga bàyyee ko Belloxoor, Rocci bu Masar ña ngay lewatoo. Rocci moo yor ngemb lu ruus li, doomu jàmbur moo yor ngemb lu noir li. Ña ngay lewatoo ñoom ñaar, ña ngay lewatoo. Ay waay, làmb ji neex na waaye ñaari mbër yi. Ah, Rocci ko max na ko, jàppante nan, jàppante nan. Doomu jàmbur jàpp na ko, doomu jàmbur jàpp na ko. Ah, Rocci caxamal na ko, doomu jàmbur ji bu jàppaxan na ko. Doomu jàmbur daan na, doomu jàmbur daan na Rocci, doomu jàmbur daan na Rocci. Laa ilaaha illallaah, doomu jàmbur daan na Rocci bu Masar. Leen ginnaaw. Waaw waaw, doomu jàmbur daan na jël bu rëy Rocci, jël bu leer naññ, amul benn werante. Daan la ñuy randul hommage noonu. Cheikh Fall ak Buuna, ndeysaan Cheikh fàtte wuñu ko, borom Touba, borom Colom Fall. Teyel ma sama sees bi, ma ne ko xoolal ma sama sees bi bala see kenn toog. Ndeysaan moo ngi noonu, Cheikh Fall ak Buuna, ñaari xarit. Ndeysaan xalab Colom baa ngi noonu, gonas Touba gaa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, kenn dootu ko fàtte. Wallaay ndeysaan, borom compagnie doomi Bawol, borom compagnie doomi Colom, borom rassemblement des artistes comédiens di Bawol, borom Colom Fall. Waa Colom jooy nañu ko. Une minute de silence, une minute de silence, ñu delloo njukkal Cheikh ak Buuna. Ndeysaan. Am na tey nga bëree ak ki nga xam ne mooy Rocci bu Masar, daan ko jël bu rëy. Ban yëgee nga am solo ak noo waajee combat bi?
Waaw, ñun xam nga rek, ñun écurie Lamsar lañ ne. Xam nga rek liggéey la ñuy def, contact, entraîné. Mën nga maa ëpp waaye doo ma ëpp doole. Loolu Yàlla def na ko. Mais boo bi nii boobu ba léegi moo ngi tëb ak a dal. Mais kii fukkoom sax laa la wax, su ma ko jàppee maa
Mu mel ni làmb ji xaw naa yàgg nag, daa mën a sonal na la.
Kii mënu maa sonal, ndax ñi may contact duñ moroomam. Man ñi may contact amul ku ma si tolloog maal, ñëpp ma ëpp. Kon kii nii du ma kii motuma galax ndiku lu garaaw laa lay wax.
Aja, looy waajaat sa kanam?
Man daal man maa ngi waaj déwén bu gars yi tëggaatee mu ñëwaat. Waaw.
Pour fépp bëre bëre fépp ak kun la mën a booleel.
Waaw.
Ak kun la mën a booleel.
Ku ma mën a boole man amul may ragal mais.
Nañu jox fi booy dëmu dëmul nañ leen jox. War na Yàlla ñoo leen Booy nekk fii yëpp, booy nekk fii bandi bandilu.
Ñan comme ñan comme ñan?
Grand combat bi déwén ñoo koy jël. Grand combat war na Maam Fallou Mbacké.
Merci beaucoup. Jaa ngeen jëf.
Bébé Gouy Gui ak R2. Drapeau Baye Moussa Fall wala Baye Moussa Faye. Baye Mor Faye. Dama bëgg siiw vidéo ma dama vidéo ma. Taxaw ne photo vidéo ma dama bëgg. Am na fii nga photo vidéo, am na fii nga photo vidéo. Dëkk Colom Fall. Ah waaw waaw, sama cameraman bu mag bi Babacar Diakhoumpa. Waaw waaw, tey ñoo ngi fii Colom Fall. Combat yi nga xam ne sunu si Colom ñoo koy amal fii si grand combat bee nekk noonu, drapeau Baye Mor Faye, diggante R2 ak Bébé Gouy Gui bu Xatar. Wallaay ndeysaan, sama cameraman bu ñaaw fi Babacar Diakhoumpa, kenn du moom. Ayca. Arbitre baa ngay woo ñaari mbër ya, diggante Bébé Gouy Gui bu Xatar ak R2. Son jeunesse Colom Fall war ko amal fii ci Colom Fall. Drapeau Baye Mor Faye. Ñaari mbër yaa ngi noonu di waaj a jàkkaarloo. Ay waay, làmb ji neex na lool. Sunu si Colom ñoo amal lu mel nii.
Waaw, del wax arbitre waaye da bàyyi laay. Del wax arbitre.
R2 moom moo féete noonu, làmb nañ ko ba pare. Bébé Gouy Gui bu Xatar làmb nañ ko moom itam. Arbitre baa ngay wax ak ñoom li làmb bëgg ak li làmb bañ. Ma ngay wax ak ñoom bu baax a baax. Arbitre baa ngi ay waay andu leen arbitre. Ay waay arbitre andul fii waay. Arbitre wala deuxième arbitre tous. Ay waay arbitre tous bi waay, kenn du moom. Sa dàll yu ñuul, sa saak bu xonq. Ay waay andul ñu mën laa seen waay. Ñaari mbër yi arbitre ma ngay wax ak ñoom li làmb bëgg ak li làmb bañ. R2 bu Bango yi ak Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui bu Xatar. Ña ngay jàkkaarloo, Bébé Gouy Gui jàpp na ko. Bébé Gouy Gui jàpp na Bébé. Ah, Bébé Gouy Gui yor ngeen lu wett li. R2 moom moo yor ngeew ngi nga xam ne moo am lu rouge am lu bleu. Ña ngay jàkkaarloo. Jàppante na ñoom ñaar. Grand combat bee nekk noonu, drapeau Baye Mor Faye. Wallaay ndeysaan. Ña ngay jàppante. R2 moom moo yor ngemb lu rouge li. Bébé Gouy Gui mooy ngemb lu weer yi. Ña ngay jàppante na ñoom ñaar, ña ngay ndeñante. Grand combat bee nekk noonu, sunu ci solom ñoo taxawal lu mel nii. Troisième édition drapeau Baye Mor Faye. Wallaay ndeysaan, kenn du waa Colom. Ñaari mbër yi jàppante nan, ña ngay ndeñante. Bébé Gouy Gui dafa mën ne bal na ko. R2 bal na ko. Bébé Gouy Gui ma nga jàpp sa ngemb, ñaari loxo yëpp jàpp na. R2 ñaari loxoom yi jàppul, wante ma nga ko jàpp ci loxo ya. Jàppante na ñoom ñaar. Kenn ku nekk yaa ngi seet pexe ngir ngeen ngay daanee sa morom yóbbu victoire bi sa dëkk. Làmb rek moo neex, wallaay ndeysaan. Ma ne ko làmb rek moo neex. Tund Colom Fall amaat nañu xew-xew. Waa Colom bég nañ ci bis bu mel nii. Waa Colom bég nañu ci événement bu mel nii. Wallaay ndeysaan, jàppante nan. R2 ma ngi ko jéem a weñ, wante Bébé Gouy Gui dafa bañ, daa mel ne. Wallaay ndeysaan. Waa Bangoy ak waa Xatar. Bébé Gouy Gui ma nga jóge Xatar. R2 ma nga jóge Bangoy. Ay waay waay. Waa Colom amal lu mel nii fii ci commune Colom Fall. Ña ngay jàppante ñoom ñaar. R2 ma ngay jëm pexe, wante Bébé Gouy Gui dafa bañ, daa mel ne. Wallaay ndeysaan. Jàppante nan ñoom ñaar. Diggante R2 ma ngay jëm pexe, ma ngi koy wañ, wante dafa mën a dafa bañ. Ay waay, lamb jaa ngay neex waaye arbitre andul fii sa saak bu xongu. Waaw waaw. Ña ngay jàppante ñoom ñaar. R2 génn na loxo ba, Bébé Gouy Gui bàyyi na benn loxo ba sa ngemb la. Lamb rek moo neex. Drapeau Baye Mor Faye fii ci commune Colom Fall. Grand combat bee nekk noonu, waa Sinu Colom amal lu mel nii troisième édition fii ci Colom. Ngeen ànd ci site internet bu mag bi di seen xibaar.com. Kenn du moom si, kenn du ñoom si mim réew. Jàppante nañ ñoom ñaar. Diggante Bébé Gouy Gui bu Xatar, R2 bu Bangoy. Wallaay ndeysaan, ñu dundoon sànq ñu doon ranul hommage jàmbaar ja Seex, yal na ko Yàlla yërëm. Wallaay ndeysaan, làmb moo ngi neex. Arbitre soufflé na. Arbitre soufflé. Fi la dëkk. Fi la dëkk. Boosal ñu àggale combat ji ba si kanam. Wallaay ndeysaan. R2 bu Bangoy, Bébé Gouy Gui bu Xatar, jàppante nañ ñoom ñaar.
Ah, jàppante nan. Bébé Gouy Gui jàpp na sa tànk waaye daa bañ. Ahmed Lo maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ah, Bébé Gouy Gui jàpp na waaye bañ na, kenn du sama waaji. Xale yi Colom Fall li maam Thierno Dieng, Baye Saliou Ndiaye, maam Gor Fall, sama gaa yooyu. R2 ma ngay jéem waaye daa bañ. Bul forcer, bul forcer ponkal, kenn du ko forcer. Wallaay ndeysaan, Bébé Gouy Gui da koo nengeen. Wallaay ndeysaan, jàppante nan ñoom ñaar. R2 benn loxo ba jàpp na ko sa mbagg ya, benn baa nga sa ngemb la. Bébé Gouy Gui ñaari loxo yaa nga sa ngemb ya. Wallaay ndeysaan, kenn du waa Colom. Wallaay ndeysaan, jàppante nan. Ay waay, bu leen ma daaneel waaye yéen a ngi buux sees bi rek muy dem. Wallaay ndeysaan, laa mujj neex na de. Sànq combat yu neex moo fi amoon. Wallaay ndeysaan, laa mujj fi jàll léegi mu neex lool. Diggante Rocci bu Masar ak doomu jàmbur, doomu jàmbur daan ko jël bu rëy ndeysaan. Beneen bi di beneen combat bu njëkk bi way wallaay ndeysaan, doomu colom ja Boy Guéréo ña ngay jàppante ñoom ñaar. Diggante Bébé Gouy Gui bu Xatar ak R2 bu Bangoy. Waa colom amal lu mel ni làmb ji neex na, yàgg na, waaye ñaari mbër yi jéemuñu dara. Ay waay, gaaw leen, dañoo bëgg ñibbi Touba. Wallaay ndeysaan, Colom Fall ñu fàttali leen mi ngi nekk ci région de Louga, département Kébémer, arrondissement bu Sogata, commune bu Colom Fall. Fa ña ngay jàppante ñoom ñaar. Guy gaa ngay jéem a forcé wante R2 daa bañ. Ponkal kenn du ko forcé. Nank nank rek. Ay waay, laale baaxu góor la de. Bu doon làmb jigéen sax jeex na. Suñu yaay xaar may ma jaagaa ko way. Wallaay ndeysaan, Bébé Gouy gaa ngay jéem a caxabal wante R2 daa bañ, delloo na ko. Caxabal gi daa mooy. Wallaay ndeysaan, ma ne ko ñoo ngi noonu jàppante nañ ñoom ñaar. Bébé Gouy Gui bu Xatar, R2 bu Bangoy. Arbitre ba ma nga naan leen gaaw leen, temps baa ngi waaj a jeex. Ma ne ko cey muy lii, làmb jàngay neex. Sunu si Colom Fall taxawal lu mel nii, ànd seeg seen xibaar.com, seen xibaar TV, télévision bu mag boobule. Information ñoo ci gaaw, divertissement ñoo ci gaaw. Ma ne ko lépp lu am ci réew mi bëgg ñu teel see jot, wëril seen xibaar.com. Kenn du ñoom, yàlla na jàmm yàgg si ñoom. Lamb bëre baaxu góor la, bu doon lamb jigéen sax jeex na. Ma ni ko ndeysaan, da ngay jàppante ñoom ñaar, R2 bu Bangoy ak Bébé Gouy Gui bu Xatar. Lamb jàngay neex. Ma ne ko ndeysaan, waaw waaw, ay waay bu leen ma buux waay. At bi suuf la waat na. Ay waay, lamb ji bu mu niil waay. Bëre leen mu gaaw, lamb ji bu mu niil, nañu bëre boog. Ay waay, bëre leen. Arbitre suuf la waat na ñoom ñaar. Bébé Gouy Gui bu Xatar, R2 bu Bangoy. Wallaay ndeysaan, ña ngay lewatoo ñoom ñaar. Bébé Gouy Gui ñu fàttali leen moom moo yor ngemb lu vert li. R2 bu Bangoy moom moo yor ngemb lu Lagos li, am lu rouge li ak lu bula li. Man ne ko da koo ñax sante. Jàppante nañ ñoom ñaar, nam deme woon rek nan la deme waat. Ay waay, bëre leen waaye. Drapeau Baye Mor Faye.
Ndeysaan mu noppalu waale. R2 Bébé Gouy Gui jàpp na ko.
Bébé Gouy Gui jàpp na ko, Bébé Gouy Gui jàpp na ko. R2 arrière na, R2 arrière na. Bébé Gouy Gui topp na ko, Bébé Gouy Gui ndengeñ na ko. R2 arrière na, Bébé Gouy Gui topp na ko. R2 arrière, Bébé Gouy Gui jàpp na. R2 jàpp na benn loxoom, waaye dañoo xaw a ndengeñante, moo tax lamb ji du yàgg. Lamb ji bu kenn jàppe woon beneen wet ba léegi lamb ji jeex na. Bébé Gouy Gui ngi tante, waaye li muy tante daa ñorul. Kal lay tante, kal kal mook caxa bala yam. Loo ciy soo loo ciy def rek fexeel mu ñor, ndax mën naa ni R2 weele na ko waaye demul. R2 weele na ko waaye demul. R2 nga koy gësam, R2 ngi gësam Bébé Gouy Gui. Ndaysaan lamb ji metti na, lamb ji yàgg na, lamb ji dis na, dañoo tolloo doole, dañoo nekk ay naataango, moo tax lamb ji yombul. Si ginan jàkkaarloo, Bébé Gouy Gui jël na loxo bi teg ci loosu R2. Bébé Gouy Gui jël na beneen loxo bi jàpp ci ngemb li, R2 gësam ko. Ndaysaan maa ngi jéggulu, baal leen ma. R2 Bébé Gouy Gui. R2 moo yor ngembulu vert li, R2 moo yor ngembulu vert li, Bébé Gouy Gui moo yor ngembulu vert li. Dama sonn, walay dama sonn. Arbitre nee nañu ba arbitre may nu tuuti arbitre. Bu ma defee nii sama micro day faible, faaw ma jóg taxaw. Ah, R2 fàqan na ko, R2 fàqan na ko, waaye Bébé Gouy Gui bañ na. Lamb ji dafa metti. Heure bi daaw Bébé R2 daan na waaji ba ñibbi, waaye ren ki mu dajal day nattaangoom, moo tax bëre bi du yomb. Ndaysaan Babacar Diakhoumpa borom seen xibaar moo téye ci micro bi noonu, moo téye ci caméra bi noonu. Ndaysaan ñoom lu nu filmé wul baaxul. Ñoo nekk fii tey le 13 juillet à Colom Fall. Ndaysaan waa Colom Pro ñooy tëgg chaque année, mën naa ni quatrième jour de la fête de Tabaski, di amal combat yu mag. Tey R2 di bëre combat bu mag bi, moom ak Bébé Gouy Gui. R2 bu Bangoy ak Bébé Gouy Gui bu Xatar. Bébé Gouy Gui moo ngembul vert la, waaye bëri leen nag, waaye léegi ma sonn de, léegi ñu sonn de. Lamb ji daa yàgg te wax ci micro daa metti. Ay waay nañu mbëri jàppale gaaw bëre te bëre lamb ji. Heure bi bii programme laa fanaan te maa ngi nii jëmaat programme, ndaxte ay waay jàppante nan, jàppante nan. Bébé Gouy Gui dugal na tànk ba. Bébé Gouy Gui cabaxal bi ñorul, Bébé Gouy Gui cabaxal bi ñorul, bu ko tantewaat, boo ko tantewaatee R2 dina la daan. Te maa la ko wax ndax lambalok laa, lu ma la wax ci lamb du dañ. Man may lambalok, lu ma la jox du dañ. Boo tantewaatee cabaxal bi bu ñorul ba R2 dina la daan, ndax R2 heure bi daaw waa ji mu jàppoon fii mel na ba buur jaaye mbaam ma ni nopp yenu dem, waaye tey fii la mbaam mi ma ko jox bi. R2, R2, arbitre bàyyi leen ñu bëre, daanu bëre, ndax lamb ji jeex na. Te ku sañoon yóbbu drapeau bi, ku sañoon te yaa yóbbu drapeau bi. R2 heure waaye nañ ma may ndox ma naan, waay nañ ma may ndox ma naan ndax sonn naa. Bébé Gouy Gui ak R2. Waaw, je suis fatigué, je suis vraiment fatigué. Ah Salman, jigéen ñi nee nañ gisuñu ndax ñi ngi ci ginnaaw.
Wallaay ndeysaan, lambu jee nekk noonu. Bébé Gouy Gui bu Xatar ak R2 bu Bangoy.
Man fu ma jëm?
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Man fu ma jëm tey?
Drapeau Baye Mor Faye, jeunesse su Colom amal ko. Ren mu nekk troisième édition bi. Diggante R2 bu Bangoy ak Bébé Gouy Gui bu Xatar. Lamb ji yàgg na, metti na, ñëpp ñu ngi waaj a xaddi. Ah, kenn xamul li lu mu doon waaye.
Waaw waaw, sama waa ji, barke borom Touba, doomu géwél bu dee jooy jox koy micro mbaa nga jox koy xiin.
Petit Mbuub Mbuub si di ndëggal moo nekk noonu ci xiin yi, ànd ak waa Ngéwél rythme, ànd ak Ada Mbaye. Waa seen xibaar ñëw couvrir lamb ji ngir rendre hommage Cheikh Fall. Kenn du yéen, gàcce ngalaama yéen. Waaye tey R2 di bëre drapeau bu ay Mor Faye moom ak Guy gi, Bébé Guy gi bu xatar. R2 faq la ilaha illallah. R2 sukk na, xëcc na ko, Bébé Guy gi bañ na. Cey lii mooy lamb, lii mooy lamb. R2 technicien la, R2 technicien la. R2 lu mu bëre mu cabaxal na ko, Bébé Guy gi cabaxal na ko, takk na ko, Bébé Guy gi takk na ko. Waaye R2 bañ na, R2 bañ na. Bébé Guy gi dafa mën a bëre, Bébé Guy gi daa mën a bëre, waaye R2 daa mën a bëre. Lii mooy lamb, lamb baaxe maam la, waaye bëre baaxu góor la. Ndeysaan lamb ji daf may fàttali diggante Gris Bordeaux ak Eumeu Sène. Lamb ju yàgg lool, lamb ju metti lool. Eumeu arbitre woowaat Bébé Guy gi, woowaat R2 bu Bangoy, R2 bu Bangoy, Bébé Guy gi bu Xatar. Saliou Dieng, R2 nga koy gësëm, R2 nga koy gësëm, waaye Bébé Guy gi dafa bañ. Saliou Dieng, Saliou Dieng wu seen xibaar, lu mu reporté wul baaxul, fu mu demul baaxul, waaye lu mu waxul neexul. Kenn du Saliou Dieng. Ndeysaan R2, R2 bu Bangoy, Bébé Guy gi bu Xatar. Lamb jee metti lool ndax lamb ji dafa yàgg. Boo leen niilee bu lamb ji niilee, Salman dag may jox drapeau bi ma yóbbu ko ngéwël, ndax drapeau bi warta niil la. Ah, avertissement day am, avertissé, avertissement verbal la ko jox. Jàppante waat nan, kenn ku ne takk nga dàppu ndaam. R2 takk na dàkku ndaam, Bébé Guy gi takk dàkku ndaam. Bébé Guy gi yor ngaam ngembul vert li, R2 yor ngemb Lagos bi. Gaa yi sëgg nan, roofoo nan, mbër yi roofoo nan, mbër yi jàppante nan, kenn ku ne mbaar na sa morom. Bébé Guy gi sa ndamtal na loxo bi, waaye boo koy reerale nga fan ne ndax R2 daa mën a bëre. Jàppante nan, roofoo, bu nu roofoo nanu jàppante takkante ndax làmb ji gaaw. Ay waay nanu dimbali kooku, arbitre bi la mënta ñàkk, faaw mu toog foofu. R2 ak Bébé Guy gi ñoom ñaar jàppante nan. Ndaysaan jàppante nan, kenn ku ne jàpp na sa ngemb morom. Sama caméraman fi nga ko téye baax na, macha Allah. Sama caméraman R2 jàpp na, R2 xëcc na ko, sukk na, R2 sukk na, ndengeñ na ko, R2 jóg na. Bébé Guy gi taxaw tiim ko, waaye nee na du wàcc fekki ko. Daa mel ne daa xam système mu làmb ji, daa xam système bi R2 bëgg a bëree ak moom, te day bañ loolu. R2 nga dugal loxoom, R2 ba daa bëgg am ngemb ñaari loxo, R2 daa bëgg am ngemb ñaari loxo, daa bëgg a jàpp ñaari loxoom, jàppagul ba léegi. Bu jàppee rek day yëlëb. Ah, R2 sukkaat na, R2 sukk na, xëcc na Bébé Guy gi. R2 sukk na, sigi na, jóg na. R2 jóg na, taxawaat nan ñoom ñaar, kenn ku ne taxaw na. Kenn bëggut a jaay sa lamb ndax kenn ku ne dañ laa yónni yàkkamti la, te ku yàkkamti yàq sa lamb. Lay caxabal na ko, oh bañ na, cabaxal bi ñorul, cabaxal bi ñorul. Ndeysaan lamb ji tànn beer am na bu guddee. Salman may na leen ak tànn beer ci rond point bi. Yéen jigéen ñi bu leen ko tardé ci rond point bi.
Amsatu dina ñëw ak naa tànn beer am na guddi ci rond point bi. Ñëw leen ci rond point bi, ci seko bi fa la tànn beer gi am. Ndaysaan waaw, tànn beer day am asu. Waaw waaw, R2 jàpp na, Bébé Gouy Gui jàpp na, R2 jàpp na, Bébé Gouy Gui jàpp na. Ñoom ñaar rofoo nañ, kenn ku ne am na sa ngemb morom. R2 da ko ndengeñ, R2 daa mbengeñ Bébé Gouy Gui. Lamb ji munta gaaw, ndengeñ fu mam lamb du gaaw. Maa leen wax loolu. Ñoom ñaar dañoo tolloo doole, ay naataango lañ. Kenn ku ne jàpp na sa ngemb morom. R2 Bébé Gouy Gui. R2 bëreel, R2 bëreel, jàpp ko daan ko ñibbi. R2 daawoo yàggal lamb. R2 saa yoo bëree da nga daa bëree daan dem ñibbi. R2 sa lamb mu sa yàgg. R2 jàpp ko cabaxal ko daan ko dem ñibbi. Waaye Bébé Gouy Gui dafa lànk ne kenn du ma daan tey. Bébé Gouy Gui nee na fu ma jaar yóbbu ndam tey xatar. Moo tax lamb ji munta yomb. Lamb ji fu mu jaar metti. Tabaar fa kàlla macha allah. Lii mooy lamb. Bu ma gisee lamb sama yaram day daw. Ndeysaan R2 jàpp na ko, xëcc na ko, taf na ko. Dikkaat nañ ci digg géew bi. Lamb ji munta yomb. Bébé Gouy Gui xëcc na ko, taf na ko. Bébé Gouy Gui nee naa la baal cabaxal te ñorul. Booy cabaxal dafa war a ñor. Sàqami boo koy def na mokk. Bu mokkul boo wannee def lëf. Waaye booy jàng nay mokk, booy jàng te mokkul boo waxee def lëf. Waaye tamit booy bëre jàngal ba mën a bëre, sinon boo cabaxalee bu du mokk rek mun la jàppee wéyal la daan la. Yow Bébé Gouy Gui yaa moom loolu. Li ngay jàpp dee ko xool. Salman lamb ji day niil. Salman lamb ji day niil. Bu leen fàtte tànn béer gi. Na ngeen teel a génn si. Yéen jigéen ñi teel leen a génn si. Ndax tànn béer day am. Bu leen fàtte tànn béer gi. Waaye kii cung loolu kan la? Ana kan mooy cung loolu? Ay waay kii cung loolu. Ay waay. Ay petit mbuub. Wàññi leen nu. Ndeysaan R2 Bébé Gouy Gui. Sama micro, sama micro doxatul, sama micro. Anamu joxal ma ko micro. R2 jàpp na, R2 jàpp na. Ay waay sama micro mi ngi bañ. DJ nañ ma indil micro sans fil. DJ nañ ma indil micro sans fil ndax sama micro ngi bañ. DJ nañ ma indil micro sans fil. R2 ak Bébé Gouy Gui. Arbitre, arbitre wàccal tuuti, yaa ngi nuy yàqal. Arbitre caméraman bi gisul. Arbitre mayel caméraman bi. DJ alma micro sans fil. DJ nañ ma indil micro sans fil. DJ ndeysaan gaa yi ngi naan fàqat ko, gaa yi ngi naan fàqat ko, waaye R2 dafa bañ. R2 jàpp na ko, R2 jàpp na ndigili, R2 jàpp na ndigili. Ndeysaan gaa yi ngi naan ko yaa ngi bëre. R2 jàpp na ndigili, R2 takk na ko. Bébé Gouy Gui daan na ko, Bébé Gouy Gui daan na R2, Bébé Gouy Gui daan na R2.
Bébé Gouy Gui daan na ko, Bébé Gouy Gui daan na R2 bu Bangoy. Bébé Gouy Gui bu Xatar daan na R2.
Ay ande ñaay baro laale baaxu góor la.
Bëgg naa la.
Waaw, fii la béykee de.
Mën nga ñëw ñëwal si noo daanee mbër mi.
Waaw, gisoo ma la waxoon. Ñëw naa la maa ko mën, maa ko doole.
Su ma ko jàppee combat bi yàgg na nag.
Non, yàgg na, mais li ñu liggéey la. Dañoo liggéey. Dañoo ànd ak mbooloo mu bari. Il faut que nga def tekk ak tey. Tekk ak tey nga def ñu dikk tekk ak tey. Gars yi dañ maa yer dan billaay wallaay. Ne ma nga tey rek nga tey. Di bëggee waa mbi gars yi jóge Tiwaan. Mbisaan Jonn.
Wallaay sant
Ay Alaay Ahmed Cissé, gars yi Ablaye. Billaay wallaay. Mun ma sax lim barke Yàlla Talman champion bu mag bi billaay wallaay.
Léegi foo jëm, foo jëm?
Waa gis nga déglu gars yi rek. Di déglu gars yi rek. Man maa ngi déglu gars yi rek. Mbisaan Jonn mi ngi si ginnaaw, maa ngi déglu gars yi rek. Fu ma jëmee rek man foofu laa jëm.
Léegi waa Xatar ñu ngi lay xaar, acca kon dawal nga jëm.
Waa gisoo maa ngi nii xaatal rek.
Jaajëf.
Incha Allah rabbi.
Merci beaucoup. Voilà mbokki internet yi, moo ngi noonu combat yu du rëy doon am fii si tund Colom Fall, jeune Colom Fall amal ko. Ñu jàkkaaroo ci kenn koo xam ne bokk na ci promoteur yi buy àlla àlla ngeen taxawal lu mel nii ren mu nekk troisième édition bi mu jàlle si jàmm. Mën nañoo amal, mën nañoo xala xam kaddu yi ban yëg-yëg nga ci am.
Non, kaddu yi moom salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay quoi. Waaw, di rafetlu seen taxawaay ci bis bi, yéen ñi xam ne da ngeen a déplacé wu jóge Touba quoi. Man bi ma leen séenee sax sama yaram dafa daw quoi, ndax sama xel dafa dem ci dama fàttaliku sax sama rakk bi quoi, Cheikh ne moom moo tax ma xàmmee la yow mii.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, moo tax instant bi sax kàddu yi damay jaayante wax rek, waaye mun ma wax quoi. Waaye nag faaw ñu jaayante wala làmb ji instant bi ñoom ñoo wax ci làmb ji, làmb ji di Yàlla kontaan nañ ci, ndax ñun événement bi boo gisee booy di ko tëgg, tëgguñu ko ngir xaalis quoi, dañ koy tëgg ngir pour bëggal waa dëkk bi. Waaw, ndax làmb boo xoolee Colom nit ñi tabaski si da ngay ñëw kalu soro sa kër. Bu programme yi amee ay làmb rek ci la nit ñi mën a génne. Man bari na waa dëkk bi ñëwoon tey laa leen gis. Te 4 jours maa ngi ko am ci dëkk bi. Kon nag booy yi xam nga ñu ngi leen di jaajëfal lu bari, ñoom Pape ak gars yi àndal, ñoom Maguette ak ñoom Abdou Gueye ak ñoom ñëpp daal. Bu dëgg Yàlla làmb ji neex na trop. Waaw, merci gars yi.
Lan nga ñu waaw 2 minutes rek lan nga ñu mën a wax si jeunesse si Colom bi, booloo gi nekk benn dëkk bu mel nii, wante dara xiiroo ak ŋaayoo amul si dëkk bi lu dul jeunesse bi mu nekk benn, loo ñu si mën a wax?
Waaw, xam nga Colom moom képp ku leen xam xam ne dëkk la boo xoolee si ñoom danoo yàgg ànd. Loolu depuis ca grand yi la woon quoi. Boo dëgg Yàlla ñun ñëpp benn la. Boo xoolee Colom rek moom ngay ñëw pour nga xam sax kii koñ bi mu dëkk problème la. Li la war a xam mooy ku mën la booy Pape mi dëkk làmb ji beneen côté bi la dëkk, te boo fii lay suñu booy ci lay fréquenté quoi. Loolu moo xam ne dëkk bi fenn kenn amul fenn frontière quoi. Bu la neex rek mën nga fréquenté, ñun loolu lañ xam quoi. Wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Waaw, non kontaan naa.
Jaajëf. Waaw, moom itam bokk si jeunesse si Colom Fall. Wallaay ndeysaan, ngeen taxawal lu mel nii. Mu jàlle si jàmm, mu nekk troisième édition bi. Ban bilan nga si mën a tirer ak yëg-yëg boo si mën a am?
Waaw, sant Yàlla rek, ginnaaw bi mu jàllee ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di santaat gaa yi nga xam ni ñoom ñëpp ñoo ci jàpp. Colom moom seen lépp nii la, maanaam bu ñu commencé benn mbir mënatoo xàmmee ñi ko organisé ak ñi ko organisé wul, ndax benn bopp la ñuy wane chaque jour. Mais affaire bi loolu la, te loolu mooy dooley ànd bi. Ni ko ni mu jàllee ci publicité bi rek, li ñuy wax la seen ambition, ñoom ñoo organisé lii. Gars yi am engagement, gars yoo xamante ne dañ koy def pour di neexal seen dëkk. Dañ koy def affaire de amateur bu ànd ak professionnel bu nga xamante ni lépp ci dëgg lay dox. Lii bu jeexee rek jeex na, mais dañ koo def nag fixé ko mu doon cosaan nga xamante ni chaque année bu dikkee rek dañ koy def. Yéen it di leen ci sant bu baax waa SN Xibaar. Ñu ngi leen di teewlu ci lu bëree bëri, di leen topp, ngeen di jàllale information yu am solo. Seen teewaay ci bis bi am nañ ci mbégte, am ci kontante bu baax a baax a baax. Li ma gën a def sokaas nag ci bis bi muy sama nit ñi nga xamante ne dañ leen ci doon rendre hommage.
Wallaay ndeysaan.
Samay nit ñi nga xamante ni nitu ñëpp lan sax.
Ndeysaan, nit ñëpp lan.
Muy Cheikh Fall ak diine bi nga xamee ni niñ ko daan organiser comme nii, suñ lépp dañ ci daan ànd.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla xool tooy na, waaye nag nañ leen ñaanal Yàlla rek. Comme suñ borom moom kenn mënul xëccoog moom. Mais bu fekkante ni dee moom dafa doonoon luy tàggoo. Kon ñoom dañuy am ay remplaçant, ndax ñoom pour man doonagun woon ñuy dem. Waaye nag ñaanal leen suñu borom jéggal leen, yeesal njéggal ak yërmande seen kaw rek. Yéen it Yàlla sama borom yàggal leen fi, yàggal taxawaay bu baax.
Jaajëf.
Di sant gaa yëpp nag, waa doom Bawol tous les façons, maa ngi leen di bëgg di leen siyaare bu baax, di jaajëfe gaa yëpp.
Jaajëf. Damay jël sama reporter bi moom mu ñëw wax ñu ci làmb ji tuuti. Làmb ji yàgg diggante R2 bu Bangoy ak Bébé Guy gi bu Xatar, làmb ji yàgg na lool, waaye gis nañu fi mu mujjee jële bu rëy bi nga xam ne Bébé Guy gi daan nga ñu ko looñ si mën a wax ak bis bu mel ni.
Waaw, mën naa ni nag bala may ñëw ci làmb ji damay dikk tuuti présenté wu, ndax man la Pape Thiam Mbaye, mën naa ni géwalu Colom.
Wallaay ndeysaan.
Parce que sam papa mooy géwalu Colom, lépp lu fi xew moom la ñuy woo. Tey bu Yàlla dogalee jeunes yi ànd booloo di tëgg làmb, di ma woo saa su ne at mu jot ci làmb ji, ren nekk troisième édition. Drapeau bu mag bi nekkoon drapeau monsieur le maire Abdou Aziz Fall ak Baye Mor Faye. C'est normal ñu woo ma ci ma ñëw. Yàlla dogal ndeysaan ma ñëw fekk fii seen xibaar.
Ngeen di def liggéey bu mucc ayib, liggéey bu rafet lool, bu jaar yoon. C'est normal ma dikk ci làmb ji daje feeg yéen, ndaxte yéen xamoo leen ku dul Cheikh, bëggoo leen ku dul Cheikh, bëggoon ko lool, safoo ko lool. Ma di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla xare ko àjjana, te yeexanu ñu mën a toog saa su ne di ko ñaanal. At mu jot ñu dikk di ko mën di rendre hommage, ngeen di Yàlla may leen jot, may leen temps ba ngeen ñëw di mën di couvrir bis bi, wala ngeen dem ba am télé yu bëree bëri di yebal fii caméraman, di yebal faneen, di yebal faneen. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Waaye li ma lay Loolu dafay yàgg, ndax mën naa ni Damel Maajoor seen maam keroog bi muy jël ci nguur gi, Damel ma Xuraja Kuli dafa ànd ak magu Kajoor yi waxtaan ba tax Yàlla mën a dogal mu jël nguur gi, tax dañ daa bu Kajoor fajoor, bis bu Maajoor faloo Kajoor neex.
Bi nañu booloo nekk benn taxawal. Waaw, déggal ma lii. Kajoor neex.
Kon c'est normal Colom dëkku Damel Maajoor, surtout Damel Maajoor yi, bu nu organiser lamb mu mën a jaar yoon. C'est normal bu nu organiser lamb mu mën a neex.
Mu mën a neex.
Moo tax lii war a mën a nekk, ndax faaw ñu doon benn, faaw ñu mën a diisoo, ndax ñoom dañoo doon lool ci seen i baay, seen i baay doon ko ci seen i maam, seen i maam doon ko ci seen i maamaat. Kon c'est normal loolu war a mën a nekk. Waaye di la wax ni la man lamb ji def maa bett, ndax jàppoon naa ni R2 heure bi daaw moo fi daanoon waa ji jël bu gaaw, jël bu yomb rool. Ren mu dajeeg Bébé Guy gi, te Bébé Guy gi def koo yot, ndax jàppoon naa ni Bébé Guy gi du mën a daane nii R2. Foogoon naa ni lamb ji bu ko R2 daanul rek lamb ji niil. Loolu rek moo ma jaaxal ci lamb.
Daa ma ne da koo vidéo ba mu jeex.
Non, da koo vidéo ba mu jeex, jàpp ko ñu bëree ba mu sonn, mu doog ko jàpp, takk ko, dóor ko tànk, da koo tànk dóor ko mu daanu.
Dóor ko mu daanu.
Waaw.
Laa mujj puy bëgg naa la.
Waaw, bëgg naa la.
Ngeen taxawal lu mel ni troisième édition bi, mën nañu wax ni jàll na ci jàmm. Ban bilan nga si mën a tiré?
Ban bilan laa ci mën di boole jeune si Colom bépp ñu mànkoo doon benn. Lii neex na, dara dàqu ko. Di leen gërëm, di gërëm Babacar, di gërëm ñi ma àndal ñoom ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Di sant suñu waa kër nag, rawatina ku sant Dieng képp maa leen sant, jiital sama grand Pape Dieng. Di sant Maam Thierno am ma fayam. Xam nga lamb ji nag moo si gën a loo ma si lan moo ma si gën a neex, gën a daw sama yaram, rendre hommage Cheikh Fall ak Dina Fall. Loolu moo daw sama yaram. Sànq bi leen rendre hommage sama rongo sax tuuru na. Mais di wax de jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaar leen àjjana. Xam nga di joxaat rendez-vous ñëpp déwén incha allah. Waaw, mooy loolu incha allah.
Incha allah, kenn du yow.
Yéen ñëpp.
Jaajëf. Voilà, merci, wax nga lépp. Voilà, moo ngi noonu mbokk internet yi bàyyi xel snxibaar.com, SN Xibaar TV, ni leen ko waxe woon. Tey ñoo nekkoon fii ci Colom Fall, jeunesse ci Colom amaloon troisième édition gala de ligue, trois combats am fi, mu nekk combat yu neex. Grand combat bi mu jeex loolu nekk drapeau Baye Mor Faye, diggante Bébé Guy gi bu Xatar ak R2 bu Bangoy. Bébé Guy gi bëre bu yàgg lool, combat bi yàgg lool, wante sa mujjantal ga Bébé Guy gi daan ko jël bu rëy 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 rëy. Moo ngi noonu mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, mboolem koo xam ne jàppoon na ci liggéey bi. Maam Thierno fàttewuma ko. Ah waaw, bégg naa la.
Waaw, bëgg naa lu bëree bëree bëri.
Waaw, daa mel ne yaa fi daan jël bu rëy.
Waaw, gisoo maa daan jël bu rëy rëy.
Waaw, léegi fi mu doon nii moom yaa ngi waaj ngir dellu dëkk ba.
Waaw, gisoo ñu ngi waaj ni pour dellu dëkk ba. Waa man nag waa Tivaouane nag moom amu seen fay quoi. Waa Tivaouane, waa Xaatar, waa Ndob Gadiaga, ñoom ñu xoolal ñi bëggoon a ñëw si lamb ji, ñëpp bëgg ñoo ñëw. Mais sama dafa am sama benn ko ma manqué koo xam ne nii war ngeen koo ràññee sax si kii bi, muy daam. Dafa xaw a tawat quoi. Maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Yàlla kii ko teg si maanaam mooy loolu noonu daal mën a wax, mais dafa xaw a yéeme. Billaa wallaahi.
Yaa ngi waajalaat déwén ngeen ñëwaat fi jëlaat.
Dis Xuy ma ba may signature démb damaa fàtte sant sama yaay. Ah, maa ngi koy sant ya, maa ngi ko baax a baax, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ñaanal sama papa Yàlla yàggal ko fii mu am ak wér ak bàyyi dëkk ba ñëpp, parce que may ñëw ñoom ñëpp a toog ñaanal ma. Billaa wallaahi, sant naa sa baay yow. Waaw, jërëjëf, waaw.
Merci mbër. Voilà, moo ngi noonu, ah moo ngi noonu, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Babacar moo nekkoon ci caméra bi, Khadim Silla, di sant Maam Thierno ak Maam Góor, xam nga Baye Saliou Ndiaye, ñoom ñëpp daal sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp daal, ñoo xam ne jàppoon nañ ci liggéey ba mu yemu. Jox leen di daje déwén incha allah rabbi. Wante teewul seen xibaar dafay woy ak ay information yoo xam ne fii lay xamee ci seen xibaar.com ak seen xibaar TV. Ta Saliou Dieng moo nekkoon ci kàddu gi, jox leen di daje beneen jamono incha allah. Jaa ngeen jëf, Yàlla na réew mi am jàmm. Bye.